الله أكبر، الله أكبر.
Ñaan.
Wax kay, léegi nag xam nga dañu wax ni taal bu taa tàkk nu ne lañ koy taalee.
Waaw.
Wala ba déggoo lool?
Waaw, wet gu ne leen koy ëppee.
Waaw kay.
Boobu de xam naa ko.
Xamoo ko de.
Ah, taal ba sama taal.
Waaw.
Wet gu ne leen koy ëppee, da ngay ëpp fii, ëpp fee, surtout bu dee matt la.
Upp mooy lan?
Ëpp nii, ëpp kaay ngay jël di ëpp nii rek.
Taal mooy lan?
Da ngay taal dara.
Wax kay, man taal laa wax nga naa upp. Xoolal te muy góorgóorlu kat fi mu ne nii.
Waaw, taal ba tëw a tàq, wet gu ne leen koy ëppee.
Déedéet. Da ngay taal fii.
Waaw.
Tàkkut, nga dem fi ngelaw li féete.
Waaw, ah.
Teg fa taalukaay ga.
Ah, ba mu tàq.
Doxul, nga dem fi, nga dem fee moo gën a wow, fee am na ñax mu wow, nga dem taal foofa. Taal laa wax.
Waaw.
Bu tàkkee ba pare nag bay saxat lañuy upp.
Ngay ëpp, waaw.
Kay ngay nekk ne tamit nag.
Waaw.
Kocc Barma nag.
Waaw, dëgg la de.
Ah waaw kay, taal bu taa tàkk nu lañ koy taalee, bokk tam nu lañ koy uppee. Waaw, bu ñu la waxee ni nag xala.
Waaw.
Am na noo koy jubbantee mu damm.
Waaw.
Ban étape lay doon?
Xale.
Xala xam nga.
Xala, xaw ma xala de. Ah, xala moom xaw ma ko sax.
Waaw, kon fett bokk fett. Feles.
Ah, flèche. Ah.
Xam nga feles?
Waaw, fit gi.
Waaw.
Aziz waay.
Waaw, moom laa bëgg nañ ko leeral ba pare, dafa am fu ñu jëm.
Fitt gi, waaw.
Waaw, dafal ndànk, fett gi moo ci lan?
Fitt gi, ah.
Buum bi nga ci takk, bant bi koy téye. Bunt bi daa am fu ñu koy takk buum bi.
Mooy bant bi.
Waaw.
Bant bi nii lem.
Waaw.
Mooy bant bi, mooy li mu wax léegi.
Mooy li nga wax rek. Waaw, moom la, moom léegi bant bi laa soxla, waxuma buum ba.
Bant bi mooy li nga wax nag léegi.
Waaw, d'accord na, léegi dama wax bëgg laa leeralal.
Waaw.
Kii di ma diglu dafa am fu ma bëgg a jëm.
Ah.
Xam nga da ngay wut xale bi nii mu dëng.
Xala, waaw kay.
Nga jël buum bi takk ci.
Waaw.
Mu nekk feles bi ci ngay teg kii bi nag nii bàyyi mu jàll.
Visé mu dem, waaw.
Mais bant bi dafa am fu muy tegu ci benn buum bi dafa am fu muy tegu, mu tegu ci bant ba.
Waaw.
Bant bi mooy ron. Comprendre nga?
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Ndax boo comprendre ak ñoom Sall dañ comprendre.
Comprendre na.
Léegi bant boobu nga xam ni dafa wow dëngulu.
Waaw.
Nga takk ci buum bi pour fett ci.
Waaw.
Bant boobu dëngulu boobu boo ko bëggee jubanti.
Waaw, bu tooyee.
Waaw.
Boo ko daggee mu tooy rek, mën nga ko jubanti.
Waaw, bu xasee dëng ba pare nag.
Bu xësee dëng ba pare wow, doo ko jubanti, day damm.
Jeex na, loolu laa bëgg a wax. Waaw kay, foofu laay wax mooy ponkal moo xam ni.
Waa nga dëgg de.
Waaw kay, dafa am fu muy egg Abdou Aziz.
Waaw.
Waaw, dërkiis benn ngi noonu. Maanaam yar ko day jafe, dutu yomb. Parce que grand la. 26 ans, 27 ans, jëm 30 ans. Nëng gum la fekk. Bu la Yàlla nattu doo ci gaaw a génn.
Ndeysaan.
Ndax dégg nga loolu? Te bu fekkente ni soxna la, jabar, soxna la moom du dëng, waaye bu dee jabar la tas xaj na ci.
Ndeysaan.
Waaye dafa xas wow ci dëng gi ba pare. Nii nga ma fekk, nii nga may bàyyi lay wax, dama bàyyi sa morom jël ma. Da dëng ba pare wow ci dëng gi. Mais bu dee bu tooy bi mooy ki nga xamante ni njuum te mën na koo dab, mais lii du jikkoom.
Ndeysaan.
Soo ko nee lii boo ko defetee nangam gor mu taxaw.
Ndeysaan.
Moo tax booy yar da ngay gaaw balaa bant ba wow di dëng.
Nga jubanti.
Nga jubbanti ko, mais doo bàyyi ba wow koŋŋ ci noona nga ne ko daa koy jubbanti, day dam.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne defar leen yombatut, lu nattu Yàlla, wopp wala kaso mbaa faatu wala souffrance bu dul jeex. Abdou Aziz, foo dégg ci paa yi ba ma cay toll ko ay balam jeex koy wax.
Waaw, léeg-léeg nit wax ko.
Waaw, dafa ci trottoir rek, dafa ci grand place rek. Paa yooyu nga xam ne yenn saa yi dañuy sol tumbax yu mbax yi, suma tubay yu mbax la ñuy sol.
Mbaq piir.
Waaw kay, siis bu froissé lool, solom kap nag. Yenn saa yi mu xëcc cigarette bi ba ñuy xuur. Booy Assis, booy boo ci toll boo mënoo maa dab.
Maanaam samay
Da nga koy xool yërëm ko.
Parce que ni mu mel, xam nga ni image ba bi mu mel nii, bu baaxoon du mel nii.
Dëgg la de.
Abdou Aziz, foo leen fekk paa foo dëkk? Sama kër sët bii laa nekk.
Ndeysaan.
Déggoo ma de, sama kër doo du ni sama kër de. Ba paa foo dëkk? Sama kër sët bii.
Ndeysaan.
Parce que yàq na àdduna ban dañ ko yor ba faaw.
Wallaay ndeysaan.
Ah, dem ba war a moom lépp wañ ko dem ci kër famille. Yow ñi nga maase loon ñëpp dee na. Ñi nga xamante ni seeni yaay ak seeni baay ngeen waroon ay ndono leen, nga dëkkaat ak ñoom di xuloo ak ñoom suba ngoon rek.
Billaahi.
Ah.
Ndeysaan.
Bu sa àdduna jagoon doo dëkkaat ci kër gi, da ngay wut sëy bopp, mais da ngay def arrêt tour.
Ndeysaan.
Ñi nga xam ne yaa ba seen yaay maase woon te nu faatu, seen baay paase nga xam ñoom ñoo fa nekk, nga ñëw ne bokk ne ni affaire sun maa ko ma woon foog ma am pantre ci kër gi.
Ndeysaan.
Da jël nit ñi wit. Yow daal fi ne boo soxlaa café moom di nga lijjanti 20 yoo ko jëndee ci koñ bi.
Ndeysaan.
Boo fanaan see guddi nag sa kap moomu kenn du am jàmm ci kër gi.
Ndeysaan.
Nu la neex ngay def parce que da ngaa wow ci noonu. Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Raté sa base la. Te loolu dal nañu bari boo xoolee mbedd mi.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, léeg-léeg ngis parent boo xam ne bu la nee kaay, bu la nee kaay mu jur la, soo ma nee rey ki la ko wax def ko.
Ndeysaan.
Te nit la, xam nga nit kenn du ko bañ. Waaye am na baay yoo xam ne bëgguñu jur la mukk. Am na yaay yoo xam ne bëgguñu jur la mukk. Parce que ni ñu mel la. Te nag Yàlla du bind jaamam di ko tooñ.
Déedéet.
Yow kay yaa yàq sa bopp. Yax di ma ne sa suñu borom nee na ku bëgg a baax kaay ma jàppale la. Wayi diil man la ma ne sa, waaye ku bëgg a dëng demal libre nga bis nga sa kanam. Boo gisee bu njëkk booy takk soxna ñu ne demal kër famille sàngam ndax ñoom ay sëykat lañu. Da daan am.
Parce que seen yaay musul yenn.
Waaw, seen yaay du fay. Du tas. Même bu problème demee seen biir kër dañ koy régler. Parce que problème mënta ñàkk. Waaye koo xam ne la waa ji waxoon rek. Aysa sëy dara la ko def saa yu ko neexee su mi sànni. Taasukat baa ko waxoon de.
Loolu de baaxul.
Xam nga dara.
Waaw, ndeerab bu ñuy lal.
Dara laa wax.
Bu ñuy sol.
Waaw. Ni ngay changé grand bu ñëw asi ni muy changé habillement.
Waaw.
Am na soxna yoo xam ne noonu la ñuy sëyee.
Ay déedéet.
Boobu baaxut. Danga daan wax ne rus na maa jaawale sama santi doom.
Ndeysaan.
Ba bu la dalee sax ñoo xam ne dogalu Yàlla la. Waaye boo sañoon sëy.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, mënoo yow soxna si ngay sëy ci kër gi. Am doom bu jigéen mu war laa roy. Te saw defin benn rafetu ci, benn baaxu ci, sa doom di la xool su màggee nu muy mel.
Comme yow.
Yàqu. Dafa am loo xam ne boo nee ba yow jigéen nga di ko dox, sa doom war na ko ump.
Ndeysaan.
Kon mooy su dëkkee ci biir kër gi da ngay dem ba yàgg nag ay li yoon nag fii ne sensé jot na parce que sama doom ji toll na ni man. Sa doom boo ko ab soxna Aysa boo ko doon yónni sax aw saaga koy booleel nangam taan wi kaay dem na fii man, loolu kan mooy neexal bi. Doom nawle la, gor la. Te ko ana Abdou Aziz mu ne kaay mu ñëw nangan ko boo nee ne si Pape Mor, waaye waxal ak moom wax bu yiw. Su dee ba ñu ne papa ñëw naa nee nangam nangam waaye jërëjëf waay.
Merci. Waaw, am na ñu sa wax seen doom sax merci ndax seen doom la.
Mais Lu tax duñ ko ko wax?
Wallaay lan naan maa ko jur duma ko wax merci.
Ah, sa doom ci waañ wi yow toggal la ba pare. Yow yaayam nga. Waaye kafal ne ah tey nag neex na nag doom. Ay sa ah te ceeb bi tey noo ko defaree? Bu juumee nga corriger ko ndànk. Waaye am na ñoo xam ne bu boobaa daggitu saaga lañ lay def.
Ndeysaan.
Bu ñuy séddale dara ci kër gi sax bokkatu ci. Am na si doom wërta yaana ni ba soo yee ay moromam jul da nga koy gedd boole ko ci bu ko bërgal day yàqu de. Mooy bërgal bi nga wax léegi ak dërkiis. Yaay papaam yaay yaayam jéemal ba kii ba kër ngay tële.
Waxoo ko tongu.
Déedéet déedéet, koo war a yar boo ko tongo noo ko yare.
Dëgg la.
Bul tong sa doom parce que yaa ko war a yar.
Macha Allah.
Soo ko corrigé ba pare seetal nag noo def ak moom. Lu tax nga def nangam ba nga defati ko, su ko waree weesu weesu ko. Mais après Abdou Aziz kaay mu ñëwoon ko demal defal ma nangam, dama lay yónniwaat ci saasi boolewaat na ci pénc bi.
Macha Allah.
Bu ma la gedd mukk, su ma la geddee nga dem.
Dëgg la.
Keneen ka ngay dajee la muy yàq ci yow muy ëpp li ma doon xeex fii. Gis nga ko. Kon yar dafa am solo ba noppi. Moo tax man la xala dafa am fu ñu koy jubbantee. Soo xësee ba dëng ba wow boo ko bëggee day yàqu.
Macha Allah.
Koo xam ne boo ñaata sëy nga sëy mu ne 15 diw laa tase diw tas yi te day wax ni jigéen seet la fi dàq. Wala seet la dàq sëy.
Xam nga lu tax? Xam na fa mu juumee woon fi ba si ba yàqu.
Waaw.
Su ñëwaatee fii du ko dalaat mukk.
Ko rectifier.
Mais ko xam ne li mu defoon ay répétition yu dul jeex lay doon.
Maa ko tey.
Du baax. Yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel. Soo bàyyee yii ma la wax yëpp xel na nga xam ne détaillé naa la. Gis nga am na benn aaya ci Alxuraan. Maa ngi koy wax ndànk ndax nga comprendre ko. Boo defee faatee ba pare, nga bind aaya innaka la tahdi man ahbabta, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yaa ngi koy dégg de? Innaka la tahdi man ahbabta, jàng ko neuf fois wala nga bind ko neuf fois. Walakin Allah yahdi man yasha nga def ko 89, nga jàng ko 89. Xam boo de boo non 91 nga koy def.
91.
Waaw kay. Innaka laa tahdi man ahbabta nga def ko 9 9 ak 91 def naa mooy 100. Walakin Allah yahdi man yasha, walakin Allah yahdi man yasha ngay répété 91 nga def ko ci ndox. Doom ju dëng, même jëkkër ji topp àll bi rek defee felaan comme ça waay. Disquette bu ne, waaw, disquette bu ne mu fas fa yéenee làng nga bëgg koo doot, na nga jël aaya bi.
Incha allah.
Bu dee soxna soo xam tam tànk bi kenn du xam ku mu doon, fu mu toog téléphone bi karaj karaj gaa yi woote, jëlal aaya bi. Walakin Allah yahdi man yasha, walakin Allah yahdi man yasha.
Fatiha nga koy tijjee.
Waa benn yoon. Jël innaka la tahdi man ahbabta neuf fois. Walakin Allah yahdi man yasha 91, ça fait 100. Su dee bind 91 la, su dee jàng 91 la. Soo demee pare nga teg ci salaatu ala nabi.
Boo mën.
Boo man baax na, ñetti yoon rek baax na. Nga def ko ci ndox, fexe ba jox ko ki nga bëgg mu jub.
Incha allah.
Bu ko jëfandikoo ñetti yoon ci sangu ak naan wala naan, dina baax. Su dee jëkkër joo xam ne mënuloo ko dara, fexeel ba fa muy naanee nga sotti ko fa.
Sotti ko ko mu naan ko.
Waaw, ba si génn nga seet bi de bitel Evian.
Defal ko ko.
Te ubal ko teg ko nee.
Incha allah.
Su nee rek ay saw bitel bi nga ko ah laalu ma sa yëf de, mi ngi noonu moom. Xam daa gaaw a mer. Bàyyi ko muy naan. Day bu jëkk ba yàgg xam nu muy defa wéeru sawet naa la booy na nga def tey nag, fekk da daan dox rek.
Dootul dem.
Waaw, danga naa waaw kii moom lu ko dugg léegi moom ba mokkee ni. Am naa benn xarit mi ngi may seetaan ni après tey.
Macha allah.
Matu nu 4 jours. Ndax man sama jëkkër dafa tàng. Awma jàmm. Yàlla xam na ko, maa ngi ko defal li tey la ma wone man damaa jaaxle ñaari fan yi.
Ndeysaan.
Waa ji ni mu seddee gis nga ko.
Ndeysaan.
Aay boobu ngay jël Abdou Aziz, innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa, daañu ci ñëwaat insha Allah.
Incha allah, macha allah. Waa pour xam baat bi waa.
Waaw kay. Waa kay.
Kon nag ñaan gaa ngi noonu pour ki ko doon laaj, ñëpp jariñu ci barke Yonent bi alayhi salaam.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah noonu la mel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laa ilaha illallah 12 lettres la. Muhammadu Rasulullah 12 lettres la. Gis nga soo bëggee, maa ngi dugg sa branche kat te yooyu sax affaire gars yi yenn saa yi dama ci bañ a dugg. Waaye xanaa comme Assis daa am ku mu bëgg a jàpp rek.
Waaw.
Bëgg mu toog. Jëkkër ak jabar laa wax nag. Waxuma ñeneen. Nu mel ni ab kël bu ak muus. Boo bindee laa ilaha illallah, mais araf yi bul ko boole, da nga koy séparé. Alif lam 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 muy 12 lettres la. Xam nga ca dernier arafu laa ilaha illallah benn kuttumba la fa ne, benn xuu. Da nga koy ubbi.
Nga koy ibbi.
Muhammadu Rasulullah miim bi da nga koy ubbi. Ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo fi laa ilaha illallah moom laa ilaha illallah bi jeexee la moom bi tàmbalee. Su boobaa da ngay jël turu kenn nga def ko ci xuu bi, def kenn def ko ci miim bi. Fexeel ba ay sa jël Muhammadu Rasulullah gi, Abdou Si jël laa ilaha illallah gi rek. Noonu leen bëgg ñoom ñu juboo ànd. Yow mi bëgg ñu ànd laa wax. Su fekkente ne koo xamante ne moom ñi moo ko jox sax ni ko li takk, fexeel ba def ko ci ndox, jox ko def ko ci muy naan rek.
Macha allah.
Dina sopp lool. Ku ko def ci dul ab couple buy sëy nag du nangu. Loolu moom dama leen koy garanti, man du ma wax lu yàq.
Waaw, koo xam ne da nga bëgg jàmm diggante ki nga nekkal. Loolu nga koy def.
Macha Allah.
Waaye kooku nar a foyee, Yàlla bu mu nangu.
Amin yaa rabbi.
Waaw, dégg nga ko. Waaw, loolu noonu nga ma wax noonu, boo ko bi demoon séparé araf yi ba mu jeex. Nga boole ko lem wala sam-sam. Njaboot goo xam ne bëggoo ñu yàqu. Même bu doon sax ñu ngi ci nga bëgg ñu jub. Def ko ci fu ñuy naanee.
Incha Allah.
Dégg nga li ma wax de. Da ngay séparé araf yi.
Waaw.
Bind laa ilaaha illallaah bi 12 yoon, Muhammadu Rasulullah 12 yoon, nga jàmmu leen ñoom. Bu la neexee nag ubbi hubu bee mim bee sa doom yi nga am yëpp bëgg ñu baax, nga sol leen ci biir. Abdou Si def ko ci ndox mu ñuy naan, def ci samsam wala suukar wala meew. Bu soobee suñu borom Yàlla miy jubbantee dana leen jubal, suñu dëngoon daan ko bàyyi.
Macha Allah.
Loolu doy na de. Dangay bañ gaa yi jël yëf yi.
Waaw, doy na sëkk, macha Allah. Ñu dem ci ñaareel bi laajte ñëw, Abdou Aziz, macha Allah, am na solo.